Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak yéen. Tey nag dañ leen di indil gént nen. Yaakaar naa defoon nañ waxtaan ci gént ginaar. Gént yor ay nen nag, ñu bari dañuy wax ni yaakaar ju tas la, waaye du yaakaar ju tas. Bu tojee lay nekk yaakaar ju tas. Ama bu fekkee danga génn yor ay nen, mëna nekk alal, mën na taxawe jaboot, mën na taxawe ay soxna. Rawatina bu fekkee danga gént di listixaar lu mel ni soxna soo baga takk, nga gént mu yor yanu ay nen, loolu day tekki boroom wërsëg, day tekki boroom jaboot. Amaa nag bu fekkee danga gént yor ay nen, nen yi toj, loolu dana tekki yaakaar ju tas. Dana tekki ko waxaloon wax ji di teppiko, dana doon ñaar yépp. Ku gént di dajale xotti nen nak, loolu baaxul, na tekk ak jubadi ci moom, ak ko xam ne ak dafa jubadi. Batey ku gént yor sa kër ginaar mu nen, loolu dana tekki soxna suy am doom wala soxna suy njaboot. Ndax léeg-léeg mën nañ la ko wane noonu, nga gént gis yaari ginaar yu jigéen, benn bi di nen, benn bi du nen. Loolu mën na tekki ki nga xam ne jigéen njaboot la, keneen ki nga xam ne du toon jigeenu njaboot. Loolu dana ko dikkee. Batey ku gént sa soxna nen, loolu dana tekki doom, loolu dana tekki doom. Batey bu fekkee ko xam ne soxnaam dafa ëmb, mu gént di dóor nen pur mu toj, wala ko xam ne sax dafa ëmbal jigéen ci loo xam ne du yoon, loolu day tekki koo xam ne dafa bëgga yàq ëmb bi, dana tekki loolu. Kon mbokk yi, yor ay nen dana tekki alal, dana tekki bagaas, waaye nag dana tekki alal joo xam ne day yomba yàqu wala bagaas yoo xam ne day yomba yàqu, ndax nen dafa gaawa toj. Batey ku gént ñu jox la ay nen, loolu mëna tekki doom jooy am, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Batey kom nima ko waxe woon sànk, gént nañu toj dina tekk yaakaar ju tas. Budee jigéen, mën na tekki ci moom ëmb boo xam ne day am ay jafe-jafe, ëmb boo xam ne day am ay jafe-jafe. Amaa nag bu fekkee danga gént gis ay nen ñu teg ko lu melne saam ko, wala nga gént yor ko di ko joxe, loolu mën na tekki ñu digtal la sarax boo wara génne, loolu dana koy tekki. Amaa nak gént di toj nen, lu melne di ko def omlet wala xeet yu deme noonu, loolu wàññiwu dara ci gént. Kon mbokk yi, di leen leen indi doon ci tënk rek ci gént gis nen am nen wala yor ko wala xeet yu deme noonu. Ngeen wéy di abona ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.